Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baalu àq ci tabaski gi ñu génn. Ñun nag duñ leen présenté suñu bopp, ñun ñooy waa Étoile. Man maay Awa Diop alias Sara ci film bi, doon jouer rôle bi ngeen xam rek, bi ngeen ma yàgg xamee ci koor ga. Léegi dañuy ñëw nag, sama gars yi ñu ngi nii ci ginnaaw, ñu laaj leen par kenn kenn nu mu dundee tournage bi, durant tournage bi yëpp ñu topp ñu. Salaamaaleykum soxna si. Nuyu nañ la te nga fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Maa ngi leen di fay, maa ngi tudd Ndaxte Mbaye.
Ndaxte Mbaye, ndaxte lan nga dundee tournage yi, durant tournage bi yëpp nan nga ko dundee?
Neex na, neex nañu nekk affaire yooyu daal, méttiwul.
Ah, ban épisode moo la gën a neex ci tabaski gi yëpp?
Yëpp a neex daal.
Ah ok, merci. Ñu jàll ci keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, mën nga ñëw fàttali tur bi ak sant bi?
Waaw, man la Awa Cissé.
Awa Cissé. Ban rôle nga doon interpréter ci film bi?
Rôle ñaareel.
Ñaareel.
Waaw.
Mën nga ñëw wax ban épisode moo la gën a neex ci film bi?
Waaw, mooy dernier épisode bi ñu doon joué ci xar mi.
Ah.
Moom gën a neex.
Kan mooy sa artiste préféré ci film bi?
Ablaye Thiam ak Ndiago Oro.
Ah, kontaan nañ, merci. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Mën nga ñëw baal fàttali ñu tur bi, sant bi?
Maa ngi tudd Maman Fall.
Ban rôle nga doon interpréter ci film bi?
Man dama organisé woon benn programme. En plus dama doon génne Ndiaga Euro.
Ah, Ndiaga da laa teg dil daal ci film bi.
Damaa teg dil kay.
Ban épisode moo la gën a neex ci film bi yëpp?
Épisode bi ma ñëwee di wax As ndax gisuma Ndiaga, dégguma Ndiaga, yàq na sama àdduna.
Ah.
Boobu noonu.
Mais wax kan mooy sa artiste préféré ci film bi?
Ci moom Ablaye Thiam mu ma koo mën.
Ah, merci soxna si. Comme ni ngeen ko gisee, suñu jigéen ñu yaaññi ñi toog, kee mooy ndaxte moo doon defaral xale yi kanam bu fi jekk moom la. Ñaareel moom du ma leen ko présenté, maman lay teg dil moo leen noonu. Xaar ñu jàll si ñeneen ñi. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, kooku leen wax Ablaye Thiam.
Ah, kii mooy Ablaye Thiam. Thiam.
Waaw.
Mën nga ñoo wax lan nga dundee durant tournage bi yëpp?
Waaw, sant Yàlla bu bëri. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, di sant ñëpp. Di sant suñu scénario bi nga xam ne moo di Gassama. Di sant ñu Ousseynou Diallo. Di sant sama ñaar, di sant ay As Mbaye, Mor Ndiaye. Di sant Matar mi nga xam ne sa guddi, waaw, mu ngi ci ñun. Ay ñoom Mbaye Doone, Babacar Sarr boobu yëpp maa leen sant di leen gërëm quoi. Di sant Tafa sama doomu ndey.
Merci. Mën nga ñëw wax kan mooy sa artiste préféré ci film bi?
Waaw, man As Mbaye.
As Mbaye.
Waaw.
Ah, As daal moo lay rey ci film bi yow.
Man As sama gars yi barke yonent bi rek damay daaneel.
Waaw kay, ñu jàll si kii Assane Sembo yaa ngi. Soxna si, loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Asi Mbaw la.
Asi Mbaw. Man rôle nga doon interprété ci film bi?
Ah, film bi rôle bi ma si doon interprété, dama see amoon benn copain. Dealer Njaga. Mais noboon na ma daal. Parce que moom ma doon defar.
Yow it noboon nga ko?
Ah, damaa xawoon, dama ko xawoon a nob rek.
Noboon nga ko, waxal rek.
Damaa demoon ba koy nob, mais
Ah, kan mooy sa artiste préféré ci film bi?
Artiste Ablaye Thiam la.
Ablaye Thiam. Xanaa Thiam moo rey ñëpp. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, tur bi As Mbaye la.
As Mbaye.
As Mbaye, waaw.
As Mbaye, nan nga dundee durant lii bi?
Tournage.
Nu mu tudd tournage bi yëpp?
Waaw, tournage bi xanaa sant ah.
Ah.
Sant, waaw, te ku jëful doo dégg jaajëf.
Ah, loolu dëgg la.
Waaw, ñi ngi sant tamit aussi sama nawle artistes yi nga xam ne ñoom laa ko bokkal. Mais nag damay sant ki nga xamante ne ak di ko masawu coono. Muy Matar. Sama doomu baay boobu Matar Mbaye. Yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin.
Te lii ñuy def nii, yàlla na fi jàmm yàgg. Di baalu ñëpp àq. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Te di ñaan Yàlla ñu fekkee déwén ak jàmm.
Jërëjëf Matar. Mën nga ñoo wax ban séquence moo la gën a neex ci film bi yëpp, benn ban épisode?
Waaw, bi ma ci gën a marqué, man yëpp a ma marqué, mais bi ma ci gën a marqué mooy bi ñu may andil sama amoore bi quoi, sama cappali bonbon bi nga xamante ni moom nee na dama koy daaneel quoi.
Badou.
Waaw.
Ah, looloo neex.
Waaw, looy jaar.
Merci sëñ bi.
Jërëjëf.
Ba tey da ngeen ñuy topp ak suñu micro bi, ñu dégg ko suñu soxna su ñaawul si. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu nañ la de.
Ñu ngi lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bee sant bi rek.
Waaw, man moom maa ngi tudd Mame Diarra Dabo alias Radia ci film bi.
Ah, ban épisode moo la gën a neex ci film bi yëpp?
Ah, bi ma doon joué ak As Mbaye.
Ah.
Sama amoore man itam.
Daa mel ne nom nga ko de.
Ah waaw, ci film bi moom nopp naa ko.
Ah, kan mooy sa artiste préféré?
Fii As.
As.
Ma ñëwee, waaw kay.
Ah, yow barde nga ci As.
Ay, gis nga.
Yow daal barde nga ci As. Merci, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñoo ngi fi sëñ bi.
Sant Yàlla kay.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, kooku Moustapha Fall la.
Moustapha Fall.
Waaw.
Ah, dañ la doon laaj ban épisode moo la gën a neex ci tournage bi yëpp.
Épisode bi ma gën a neex, man ak Thiam bi nekk ci kër gi. Ba saawaay ñëw fekk ñu fa.
Ah.
Waaw.
Ba ngeen di jàpp temps.
Bii jàpp temps.
Loolu rëy na. Kan mooy sa artiste préféré yow?
Man sama artiste préféré Ndiaga la.
Ndiaga, Ndiaga Dealer.
Ndiaga Bane.
Merci sëñ bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ça va?
Dégg nañu suñu micro de.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Tur bee sant bi.
Waaw, bon, man maa ngi tudd Mor Diop Ndiaye, ñu gën maa xamee ci Mor Ndiaye alias Papa Mor. Film bi ma ci doon incarné rôle bu naan Ndiaga Euro le grand dealer.
Ndiaga Euro le grand dealer.
Waaw.
Moo tax it dil nga ñëpp. Mën nga ñoo wax ban film, ban lii moo la gën a neex ci film bi, épisode?
Bon, en fait, instant bi may tàggoog Asi. Instant boobu noonu c'était des moments émouvants, touchants. Bon, instant boobu mën naa ni bon moo ma gën a marqué ci film bi quoi.
Ndeysaan, amoon nga fa dund.
Ah.
Amoon nga fa dund.
Ah oui, kuy dund amul rek nga xam ne foofu noonu mooy loolu. Mais avant tout damay sant gars yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi suñ ginnaaw, équipe technique bi yëpp. Président bi ba ci ki ci gën a suufee ci mouvement bi. Ñoo ngi sant Matar, sama doom day, sama xarit, bañaluñu dara, ay Assane Mbengue, Gassama, Mbaye Babacar Sarr, ñoom Ousseynou Diallo, waa Clair de Lune wala waa Lignon. Di sant waa Sénégal 2 bu baax a baax a baax, kenn du ñoom ci ñun. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama jigéen ñi yaa ma gën a xam. Sama tailleur borom Tivaouane Couture, Mansour Kandji.
Moo la génn
sant moom it di ko gërëm. Waaw, lépp lu ma sol ci film bi rek moom la. Jiin ba ci body, dara bàyyiwul dara, lépp moom ma koy jox.
Kan mooy sa artiste préféré si film bi?
Ah bon, man sax ñëpp samay artiste lañ. Man awma inconvénient ci.
Merci sëñ bi.
Ok, merci.
Ah, dañuy ñëw si ki nga xam ne moo doon maquillé moom ak kee ndaxte ñu xa gën koo xam ci Zahra, mu wax ñu ku ko bëgg a jot rek si ban numéro nga ko mën a jotee.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Di leen baalu àq tamit. Waa di wax ne rek man moom damay door di sant waa Étoile parce que jàpp nañ ci tamit. Jàpp nañ ci ñoom Cheikh Thiam, ñoom ñëpp, Gassama, Ndongo, ñoom ñëpp. Di wax ne sama numéro WhatsApp 76 136 54 70.
Ah, dégg nañ ko noonu. Merci soxna si. Waaw kay, dañuy ñëw nag ki waral coolu cooli. Ok, sunu papa ji mu def dara bu baax. Papa, nuyu nañ la de.
Fay naa leen.
Ah.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ngeen ci jàmm?
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Doo laal tuuti.
Ah, defal nii rek.
Ah.
Jërëjëf waaye papa.
Kon baax na, ok waay.
Bàyyi nga fàttali ñu tur bee sant bi.
Ah, man de. Bon, salaamaaleykum Sénégal. Salaamaaleykum monde entier. Maa ngi tudd Assane Mbengue. Waaw, ci film bi nag maa ngi ciy tudd Assane Diop.
Ah, Papa Diop. Papa Diop, mën nga ñoo wax si film bi yëpp nan nga dundee durant lii bi nu mu tudd tournage bi?
Waaw, ok, tournage yi moom Yàlla def na ni neex na. Waaw, jàll na ci jàmm. Dund nañ ambiance, kaf nañ, foo nañ, reetaan nañ. Waaw, loolu daal moo ci ëpp solo. Ci li
Ban épisode moo la gën a marqué ci film bi yëpp?
Bon, ok, épisode bi ma gën a neex mooy bi as fekkee ñaari xaritu nijaay mi toog. Comme naan leen xaritu nijaay nijaay la.
Loolu mooy dëgg.
Voilà, jara tàkk, épisode boobu moo gën a neex.
Kan mooy sa artiste préféré si film bi?
Ok, sama artiste préféré à tout le temps mooy li ma waxoon ca koor ga, bi koor gi jeexee rek. Mën naa ni Ndongo Mbuub la.
Ndongo Mbuub.
Waaw, mooy sama cadreur. Sénégal nag xamaguñ ko. Waaye bés bu image am génnee biir Étoile, bu soobee Yàlla dañuy xam ne artiste la.
Bu génnee def buzz.
Waaw.
Merci papa. Waa ni leen ko defalee woon di wëral leen ko yéen ñëpp, gis ngeen ñi ñëpp ñooy artiste Étoile, ñoo composé Étoile, ñoom ñooy femme Étoile.
Soxna si, maa ngi la fàttali.
Lan la?
Kaay, kaay, kaay.
Ah.
Daa am lu ma la bëgg a fàttali.
Lan la?
Dafa am ay remerciement yoo xam ne dañu ko dénkoon.
Remerciement.
Pour ma war koo jàllale, waaw.
Na dem.
Mën naa jàll.
Mën na jàll.
Waaw kay, waaw. Maanaam dañuy remercier ki nga xam mooy borom kër gi. Ki nga xam ne moo ñu abal kër gi muy Ablaye Thiam. Ak soxna nu mu tudd, soxna Asu nu mu tudd, ah, Mbayang ak Ami, ah, Ami Bousso ak kan? Kaay. Waaw, Ndeye Maguette Thiam. Waaw kay, ñu ngi noonu. Ñoom ñetti ñooñu dañ leen di remercier bu baax a baax parce que jàpp nañ ci, sant nañ ci. Waaye duñ fàtte ki nga xam ne mooy suñu yaayu bopp. Ndax buñ taxawaaloo ba heure bu benn heure bi wala foofu fu ñu mënti dem, buñ ñibbisee par force dañ fekk suñu añ foofu, suñu reer, suñu ndékki, suñu lépp. Waaw, mu jaatal ñu ci biir kër ga, muy suñu yaay Mari Jaata. Moom kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax, bég naa ci moom bu baax parce que jàppee nañu comme ay doomam. Waaw, booy luñ def neex na leen, day waxtaan ak ñoom. Yenn saa yi bu ñu amul ataaya mu génnee xaalisam jox ñu. Dañ koy sant di ko gërëm. Bu ñu jógee ci loolu tamit di sant suñu nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo si doon jàpp, ku ci mel ni Ousseynou Diallo mi doon réaliser ak Babacar Fadera. Babacar Fadera tamit moo doon réaliser en même temps. Ay ñoom Diawara, ñoom Papa Dara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, muy wàlla ñam. Waaw, di sant tamit suñu caméraman muy Matar, ndax moom boo gisee sax TV bii nii Yàlla dogal na ni moom moo ko moom. Wàllum diine géeg yooyu noonu moo ciy dox. Waaw, bëgg nañ tamit waa Sénégal yëpp buñ abonné Étoile rek, abonné Tif TV, abonné la ñu. Waaw. Ok, wasalaam.
Merci.
Ñu noonu.
Waa ñu leen di sant yéen ñëpp ñu jàkkaarloo ak ñun, di leen gërëm, di leen wax ne Étoile da yemul ak yéen fii de, day dem ak yéen ba feneen. Ñi ngi sant ñëpp. Gassama, damay ñëw si gas, ñoo leen ñu dem ci gas. Ok, gas wuyu ñu fii, gas nuyu nañ la.
Maa leen di fay.
Ah, gas moom xam naa ne yow moom sonn nga, ku la gis moom xam ne dangaa sonn.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum internet yi seetaan bi Étoile TV. Waaw, ñu leen nuyu ñëpp. Ah bon, coono gi moom pour di leen bégal yéen doo yéen ñiy seetaan, ndaxte Étoile Production moom boo ko déggee mooy day bégalaat, ndaxte mënuñoo fay ñi nga xam ne dañuy yàq seen connexion di ñu seetaan. Li ñuy wax nag mooy sant Yàlla bu baax, ndax c'était difficile ñu créer benn série, benn produit, ngeen nangu ko. Dañuy santaat bu baax la Tabaski des trois vieux. Dina wax tamit yemuñoo ak yéen fii nii, ñoo ngi ak yéen si beneen facette. Ñoo ngi si beneen facette, ndaxte boo leen seetloo avant passé sax may na leen benn court métrage si histoire bi xewoon ci Sénégal. Ñëwee si yeneen histoire. Di sant tamit artistes yi, di sant Cheikh Thiam bi nga xam ne moo nekk directeur digital, lu dugg lu ne moom moo ko dugal. Di sant tamit ki nga xam ne mooy Mbaye Donde, ki nga xam ne mooy ménagère artistes yi, moom guddeeg bëccëg du may gars yi dara. Di sant Moo Diop Ndiaye moom nga xam ne mooy coordonné réunion yi. Di sant Assane Meng nga xam ne mooy conseil yi, ñu gën kaa xam si Assane Diop. Di sant Matar moom dama ci taxaw bu baax a baax a baax a baax, ndaxte Matar bi mu commencé liggéey Étoile matagul benn un mois, mais mi ngi mel ni ñi ngi liggéey ay at. Ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba mu ñëwee ba léegi dara ñaaw, lépp daa gën a rafet. Di leen ñaanal rek Étoile li ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal, te tamit fi ngeen bëgg a yegg Yàlla yegg na leen fi. Di sant tamit samay grand ñi nga xam ne moom mënu ma leen bañ a sant, mooy ñi nga xam te Gassama bu tollee yenn niveau yi nii faaw ma sant leen. Ki ma si njëkk mooy Ousseynou Diallo. Man nee naa bu ma demoon ba Bercy taxaw dama leen sant. Di sant yi nga xam ne tamit mooy Babacar Fadera, moom nee naa mooy guj gu mag gi, xale yi ci moom la ñuy daggee. Di sant tamit képp nga xam ne ñoo ngi nekkoon ci benn troupe théâtrale muy Clair de Lune. Di sant Habib Mbaw, di sant waa Leñon, di leen wax mooy seen mag boobu noonu Leñon production, bu leen fàtte dafa abonné, ñoom ñoo suñuy grand. Di sant tamit Baba Badara Samb, di sant Diawara, di sant képp ku nekk Clair de Lune, ñoom Mari Top, ñëpp ñu ngeen sant tey ñoom bu ñu tollee fii ñoom ñoo tax. Di leen ñaanal Yàlla, di leen wax déwénati, fekkee déwén ak Étoile ca kaw ca kanam.
Merci. Waaw kay, ni ngeen ko gisee nii noonu lañ leen ko indilee saa su ne. Ñu ngi sant ñëpp, équipe technique bi ñëpp mënuñoo wax, mais sant nañ leen ñoom ñëpp, ñoom Seex, ñoom Ndongo.
Santal waa Tiger Production.
Tiger Production, waa Tiger Production la ñoom suñu mag ñi, ñoom ñëpp sant nañ leen di leen gërëm. Bu ñu limee rek dañuy juum. Kon nag xam leen ne Étoile yemul ak yéen fii, abonné leen, laal j'aime, laal cloche bi. Ñu ngi ñëw ak yéen si yeneen facette yu bees. Merci.
Asbay ñëwal.
Kenn
Étoile lay doon.
Babacar sigil nañ la.
Étoile lay doon.
Babacar Fadera.
Étoile lay doon.
Gassama ci biir.
Étoile lay doon.
Assane Mbengue mu ca biir.
Étoile lay doon.
Ablaye Thiam Daabu
Étoile lay doon.
Yow Tafa ci
Étoile lay doon.
Amore.
Étoile lay doon.
Daga Oro ma wayla.
Étoile lay doon.
Sara ma wayla.
Étoile lay doon.
Yacine Diobène bi.
Étoile lay doon.
Masele tena.
Étoile lay doon.
Étoile ci jamono.
Étoile lay doon.
Dalay sigil dalay xelal.
Étoile lay doon.
Xel mu sell étoile la.
Étoile lay doon.
Sigil nga leen xamal leen.
Étoile lay doon.
Étoile ci jamono.
Étoile lay doon.
Bis bi bisum mbégte la.
Étoile lay doon.
Mbégte mën ta weesu
Étoile lay doon.
Tàccu leen ndax étoile la.
Étoile lay doon.
Cheikh Thiam man bégge naa la.
Étoile lay doon.
Cheikh Thiam man fonk naa la.
Yow As woyal gaay.
Cheikh Thiam man sigil nga ma.
Cey As cey woyal lii.
Cheikh Thiam maa la fonk lool.
Yow As woyal Seex.
Su leen ndax étoile la.
Yow As woyal Seex.
Asi Mbow lay woyal.
Yow woyal As ñëwal.
Asi Mbow lay woyal.
Yow As jugal yëngatu.
Maase leen di wax lool.
Étoile lay doon.
Mama Fall bégge naa la.
Étoile.